Salaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi fii tey ci seen émission ak kan? Soxna Khoudia, Soxna Khoudia Diop, fii ci Thiaroye Minam, près de l'école Ababacar Sy. Dañu ñëw nag seet si ko, muy soxna soo xam ne macha Allah ku Yàlla may la. Soxna Khoudia, lii naka la la dikkee? Luñ la sol la, wala luñ la jàngal la, wala loo donn la? Nga présenté wu, wax nu ko.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, li nga ma laaj dinaa si sawar a tontu nag. Lii daal samay maam la daal, mën naa ne samay maam ñoo ma ko jox. Waaw, ñoo ma ko jox, samay maam. Liggéey bi daal gëstuwuma ko nag, samay maam ma ko jox daal, mu feeñu ma daal. Ma feeñoo tamit ñu ne ma foog nga def ko. Waaw, nangu ma woon nag, nangu ma woon parce que maa ngi soog a nangu nii génn nii feeñ, mais dafa am lu ma doon xaar rek. Waaye daal nee naan ma daal foog nga jël ko daal tamit. Waaw, foog nga jël ko nga liggéey, nga dimbali ci tamit néew ji doole, dimbali ci tamit doomu aadama yi.
Ndax carrément li ngay def man nga ko?
Waaw, mën naa ko de, macha Allah, mën naa ko parce que maa ngi ciy dimbali nit ñi, di ci faj. Képp ku ñëw fii tamit dangay ñëwaat ni ma sama xol sedd na, gis naa li ma defal, maa ngi sant Yàlla ci loolu. Liggéey yi ma mën nag maa ngi ciy sant, maa ngi koy def. Li ma mën lépp maa ngi koy def, li ma mënul tamit mënuma ko, mais li ma mën moom maa ngi ciy sant moom Yàlla moom, macha Allah.
Léegi lu nañ bëgg mu internet yi xam ko, ndax duñu bëgg di ñëw ci yow pour nga fajal leen wala nga seetal leen, ndax seet rek nga man wala da ngay faj wala déet?
Wala maa faj, damay seet ba pare. Dinaa seet ci loxo, dinaa seet ci kanam, seet ci téléphone, seet ci petaaw. Lu ma neex la ma laajee ki nga xam te loolu la soxla, mu wax ma lii laa bëgg, ma seetal ko. Bu dee mënul ñëw tamit mu woo ma téléphone, ma xoolal ko. Su ma ko xoolee pare, génneel ko ay sarax pare, ci laay soog a wax ni ko lii laa la mën a defal. Ku ma dul faj nag mënuma la gis, duma la gis. Ku ma gisul nag duma la mën a faj, bu neexee Yàlla.
Soxna Khoudia, ana lan nga mën a faj?
Mën naa faj, maa ngi faj daal, maa ngi faj feebar tamit ak ngelaw, ak tamit def def lu bon, ak tamit sànni la liggéey, ak tamit lu la waaye def tamit ci lu bon tamit naa ko dindi, waaw.
Ah, soxna Khoudia, laal nga foo xam ne day sénégalais yi loolu mooy seen tawat, maanaam liggéey. Est-ce que réellement am nga ñoo defal ñu gis na yow mi soxna Khoudia ku mën na dindi liggéey nga?
Waaw, am naa ñu ma defal de, am naa ñu defal, waaw. Su ma gisee ñoom dinañ xam ne ñoom xam nañ si dara, Yàlla moo leen tiim ak man tamit Yàlla ma tiim. Ñoom su ma gisee dinañ xam ne man defal naa leen te faja naa leen.
Waaw soxna Khoudia, fii dañ fi gis ay petaaw, ay béjjén, ay leket ak ay butéel. Nu bëggoon a xam lii lépp lan la am rapport ak liggéey bi.
Waaw, ñoom maam rek ñoo koy laaj de, ñoom maam rek bu si nekk li muy def. Waaw, laar yi ngelaw lay faj. Su fekkee dama lay faj, su ma la ko bàccee rek, fëgg la ko rek, sooba Yàlla léppay dañ ci ngelaw. Kii tamit bu si nekk ak liggéeyam. Kii ibbi wërsëg tamit loolu laal tamit foo fëgg tamit bunt yi tamit yenn saa yi day dëgër te lekkati ko sa loxo tubéy, foog nga am tamit loo laal. Bu ko defee foo dem ñu gis la ci kàttanu suñu borom. Bu mën a sangatee daal ba gis la daal ba jox la, incha Allah rabbi, boo ñëwee fii di nga dema gis naa tan te amaguma defet nag sama liggéey, maa ngi sant Yàlla.
Soxna Khoudia, ndax da ngay géeju ci liggéey xam-xam bu ñuul, ndax sori nga ci torop, man nga ci torop, est-ce que du am ay nit yoo xam ne dañuy ñëw di bëgg a safaan ba, maanaam taxale ay nit wala liggéey nit ki mu dof wala yu demee noonu? Est-ce que des fois di nga jànkonteeg ay clients yu mel noonu?
Waaw, am na, parce que nit ñi yemuñu, mais man mi liggéey man maa xam tamit xool si sunu borom ak li ma ko jox, ki ma ko jox, sartu yi ma tëral, bul def safaan. Ku def safaan nag am na loo xam su ma la ko joxee ci kàttanu Yàlla, ku la def safaan tamit day delluwaat ci moom. Duma def lu bon, duma def lu ñuul, duma def lu ñaaw, mais ku la def lu bon su ma la ko joxee ci kàttanu sunu borom nga takk ko, bu neexee Yàlla képp ku la def lu bon nag day delluwaat ci moom, mais duma def safaan.
D'accord soxna Khoudia, nga wax lu am solo, mooy loo xam ne ubbi wërsëg. Gis nañ ne Sénégal ak fi réew mi toll, liggéey jafe na, wërsëg yi dafa mel ni dafa tëju. Nu bëggoon a xam yow, nit ki ñëw si yow, fan ngay jaar ak moom ba ubbil ko bunti wërsëgam?
Waaw, su fekkee ñëw na ci man wala mu woo ma téléphone rek tamit, dinaa ko xoolal. Su ma ko xoolee, lu ma gis si moom dinaa ko wax. Su ma ko waree defaral, dinaa ko ni ñëwal ma defar. Su fekkee dama ko war a jox sangat, ma sangat ko. Su ma ko waree defaral fa mu toog, ma defaral ko, parce que damay defar fi ay liggéey denc ko ñu sori ñi. Dama leen di liggéeyal denc leen. Ku mënul ñëw tamit ma liggéeyal ci kàttan sunu borom, di nga ma woon ni ma alhamdulilahi rabbil alamin.
Ah, loolu moom am na solo. Kon yow mën nga liggéey à distance.
Damay liggéey liggéeyu jàmbur yu bari, mi ngi ma denc fi ñu ma gisul, ñu nekk ci kaw, ñu ngi ma denc fi seen liggéey. Yàlla ma tiim, ñu ngi ma dencal fi seen liggéey. Su ma leen gisul, ma liggéeyal leen ci kàttanu suñu borom, dañ may woo téléphone ni ma macha allah.
Waaw, soxna Khoudia, est-ce que des fois di nga jànkoonteeg ay clients yoo xam ne di nga leen defal ba seen aajo faju, dootoo leen gisaat?
Ah, loolu de ci liggéey yépp la. Liggéey boo gis loolu la. Am nañu jub, am nañu dëng, waaye dangay xool Yàlla rek. Man baal bu ma fekkee am naa daal client daal mu sant Yàlla rek, kontaan rek, man kontaan naa. Bu ko defee su kontaanee ba xam ne bu ragalul Yàlla tamit, fekkee ragal na Yàlla, dina ma indil nit. Su ma indilee nit, dina xam ne ki yoraloon na ma, mais duma ko topp bor. Man daal na aajoom faju rek kase, waaw.
Kon soxna Khoudia, bu nu comprendre bu baax li ngay def, maîtriser nga ko, man nga ko, ndax da nga kaa donn, loo man la te làmbatuwoo. Ñu bëggoon xam ku bëgg a jokkoo ak yow nan lay def?
Bu ko jokkoo man, waaw, sama numéro 77 164 77 08. Ba ma jot, boo woowee ci numéro boobu di ma jot.
Baamtuwaat ko pour ñu gën a xam.
77 164 77 08.
D'accord. Kon nag soxna Khoudia, yow fi nga nekk fii ci Thiaroye Minam, yaakaar naa ñëpp xam nañ la. Bëgg a takk jabar, ndax yooyu ay nga ci. Koo xam ne dafa bañ, bëggul wujj, ndax yooyu mën nga ko, ak yu bëri yoo xam ne tawatu sénégalais yi la. Ndax yooyu mën am nga ci xam-xam trop trop trop?
Waaw, dinaa ci def, mais duma dëddaale. Su fekkee ku bëgg wujj la, ku bëgg a takk tamit, dinaa fexe ba yàgg tamit ki nga fekk sa biir kër ga jàmm am. Waaw, ñu tëj gémmiñam ba du wax, mu nekk si jàmm ak ki nu bëgg a indi tamit. Waaw, ba daanaka du sonal ko góor ki tamit. Waaw, jàmm am daal ba du wax tamit. Waaw, ndax Yàlla mooy boole wërsëg, mais duma dëddaale ko nga xam te ni fa la koy fekk. Duma ko defal pour bu demee mu jóge fa. Dinaa def daal si kàttanu suñu borom, bu demee fekk ko fa, Yàlla juboole leen ak borom këram bu neexee Yàlla. Xam-xam bu ñuul daal laa dul def.
Soxna Khoudia, ndax li muy seetee seer na walla?
Seerul de, seerul, parce que yenn saa yi nit day ñëw fii sax du am dara, ma xoolal ko, waaw, ngir Yàlla.
Ah, dañu bëggoon rek ñi nga xam ne ñooy internet yi, ku bëgg a seet par téléphone à distance, wala mu bëgg a seet daal, mu bëgg xam prix bi lan la, ndax da nga war a am prix aussi pour ñu képp koo xam ne day ñëw ci yow rek mu xam ne lii liggéey la.
Waaw, bu dee daf nit dafa ñëw toog, bu ñëwee su toogee mën naa ko xoolal 1000 francs, mais bu dee téléphone bu ma kiiyee 2000 ma xoolal ko, wax ko ci kàttanu Yàlla.
Kon bu dee téléphone 2000 la, bu dee dafa teew 1000 francs la.
1000 francs la.
Sa liggéey ndax cher na?
Non, sama liggéey cherul, sama liggéey cherul, parce que ñoom bagage yi ñooy laaj, mais damay jànkoonteeg ñoom parce que nit ñi dinañ bëgg te duñ am, dinañ bëgg te duñ am tamit. Te bu la ko Yàlla joxee tamit, gëstuwoo ko, suñu borom jox la ko ak ñoom maam tamit dañ ciy dimbali doomu aadama yi. Loolu laa def. Su ma la liggéeyee daal ba nga gis macha allah, dinaa am ci yow loo xam te ne sax duma ko séentu woon ci yow.
Soxna Khoudia, ndax am nga koo xam ne ci sa client yi, koo xam ne moo la gën a marqué?
Sama client yi ku ma gën a marqué, ah, ñëpp daal samay kii lañu, macha allah, ñëpp.
Non, maa ngi bëgg wax koo xam ne daal gis nga ne amoon nay tolof tolof lool, nga génne ko ci.
Ah, bari na daal, bari na, macha allah, bari na, bari na.
Waaw, doonu jox benn rek koo xam ne daal maanaam mbiram doyoon na waar trop, mais bi mu ñëwee daal Yàlla jubaat la na leen ba ajoom faju na.
Xam nga duma la ni benn, duma la ni ñaar, mais ki nga xam te ne aajoom faju na, su ma gisee wala mu dégg ma dina xam ni moom aajoom faju woon na si man, ndax du kenn du ñaar.
Kooku mooy soxna Khoudia. Léegi nag duñu bëggoon léegi nga am nga wax ñu rek, nga fàttaliwaat nu fi nga xam ne moom nga nekk. Waaw, ak numéro téléphone bi, pour képp koo xam ne bëgg na jokkoo ak yow, ñëw seet si la fii, mu mën fi ñëw te du am benn problème.
Waaw, fii ku fi bëgg a ñëw, Caaroy Minam ngay wax, quartier Ndiaga Sow, Khoudia Diop, Caaroy Minam, quartier Ndiaga Sow. Sama numéro téléphone 77 164 77 08 mooy sama numéro. Ku fi bëgg a ñëw, soo ma woowee dinaa la tegtal. Buñ la bëggee jël si, jël si la. Soo ma woowee, soo mënul ñëw tamit nga woo ma téléphone tamit, dinaa la wax bu neexee Yàlla.
Soxna Khoudia, est-ce que yow da nga am maanaam koo xam ne am na problème mu sangu li nga xam ne mooy càngat yi nga koy jox? Est-ce que da nga am nga fii si sa kër foo xam ne nit ki mën na fi sangu ba li mu bëgg mu am ko?
Waaw, parce que am na ñoo xamante ni tamit seeni rab moom boo leen joxee sangat tamit du yàgg tamit doo gis duñ ko sangoo ndax rab bi moo koy téye. Su ko defee su ñëwee rek fekkee sangat bi benn fan laa la koy jox, dama la ko jox benn fan. Su fekkee ay rab nga yoon noo xam te ne day téye sangat bi, dama la jox benn fan nga sang ko fii, suur la fii, defal li may def nga dem sa yoon.
Ndax nag soxna Khoudia dina bind ci Alxuraan wala nu muy ñaane?
Waaw, ci lépp lay ñaan nag, ci lépp lay ñaan. Su ma jëlee sa tur daal ba gëstu la, ku si nekk su ma xoolee lu ma la war a ñaanal dinaa la ko ñaanal. Ku si nekk su ma la xoolee li ma la war a xoolal tamit dinaa la ko xoolal foofu.
Waaw, ndax ay nga ci jigéen joo xam ne dafa am problème mu am doom? Ndax am nga ci xam-xam boobu wala ku góor koo xam ne bëgg na doom mais jafe na ko?
Waaw, doom Yàlla moo ko yor, mais macha Allah am na loo xam te ne su ma la ko joxee ci kàttanu suñu borom nga def ko ci laax, nga def ko ci laax, du am soow nag, laax kese lay doon bu neexee suñu borom ci kàttanu suñu borom. Ah, duma ni kii na demee, Yàlla may na ma foofu dara waaw.
Waaw, ci li nga xam ne nag aussi feebar la bu bëri boo xam ne dafay faral di dal ndaw ñi, muy tële, faiblesse sexuelle. Est-ce que yooyu ay nga ci?
Loo gis rek ñoom maam lay doon. Su ma waxtaanee ak ñoom ban leen lii laa bëgg nangam nangam rek dañ ma ciy jàppale. Waaw, macha Allah dañ ciy ànd ak man.
Ah, kon soxna Khoudia di nga bëri ay client ndax nit ñi stressé nan, nit ñi am nañ problème, jafe-jafe yi, surtout boo nee nag mën naa lii, mën naa lii, ñëpp dañuy daw ñëw si. Waaw, kon nag nu fàttali leen ne yéen a ngi fii ci Thiaroye voyante bu mag. Soxna, à part seet bi, lan nga gën a mën?
À part seet bi, dinaa seet, dinaa faj, lépp laa mën macha Allah.
Fi ma bëgg waxee mooy est-ce que du la gàllankoor ci sa wàllu sëy ak yu demee noonu?
Sama wàllu sëy.
Waaw, ak sa borom kër yooyu, temps bi nga war a def ci moom ak yooyu.
Waaw, amin.
Waaw, kon nag mbokk yéen a ko déggandoo, waaw, amagul borom kër. Waaw, kon nag yaakaar naa dañuy tàggatoo. Waaw, pour léegi nga xam lépp loo xam ne gis nga ne waroon nan la ko laaj te laajuñu la ko. Bu dee mi ngi sa xel, nga ñëw nga wax ko, nga tëjaale benn yoon. Waaw, gën a fàttaliwaat nit ñi sa liggéey bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, maa ngi sant. Liggéey bi daal ni la demee daal, waaw. Macha Allah, dinaa seet, dinaa faj, dinaa sangat, dinaa suuru seytaane, liggéey bu bon, xam-xam bu ñuul yépp dinaa ko dindi bu neexee Yàlla, ak lekk bu bon ak noob yépp dinaa ko dindi bu see neexee Yàlla. Damay xool ci téléphone, damay xool ci jëmm, xool ci loxo, xool ci petaaw, ci kàttanu suñu borom. Waaw, fii ku fi ñëw tamit macha Allah doo dem te woo ni ma gis naa li nga ma wax. Te ku ma gis fii benn yoon tamit soo ëllëgee danga may indil sa moroom. Du ma fayeeku nit nag ni ko tey nga jox ma kaas kaas, mais ci kàttanu sunu borom soo ma waree jox ñaar dama naan la jox ma benn ba nga gis li ma la defal. Bu neexee Yàlla fii ngay ñëwaat indil ma ni ma li ma def, li ma defaloon gis naa ko, am sa xaalis. Maa ngi ci sant Yàlla nag, maa ngi sant Yàlla. Waaw, maa ngi quartier Ndiaga Sow, Thiaroye Minam. Sama numéro 77 164 77 08. May sant nag sama waa kër, di sant sama yaay, di sant sama yaay, dégg nga, bu baax a baax, di ko gërëm. Di leen gërëm tamit yéen tamit, di leen baalu àq ci déplacé bi ak coono bi. Maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax a baax, di sant sama waa koñ. Képp ku ma gis tamit ci kàttanu Yàlla nga am soxla ci man, awma sens interdit. Loo am ñëwal, soxla boo am ñëwal ni ma lii laa am, ci kàttanu Yàlla ma defal la ci ñaan bu neexee Yàlla.
Waaw, li moo nekkoon seen émission ak soxna Khoudia Diop fii ci Thiaroye Minam ci école Ababacar Sy, muy une voyante boo xam ne li mu wax dégg ngeen ko. Kon nag contact yi mi ngoogu di jaar ci seen suuf, képp ku ko bëgg a contacter mu ngoogu. Kon nu ngi leen jox rendez-vous beneen yoon ci beneen numéro ak Mboup TV.